Seen baadoo léegi foo ko natt weesu na. Donc kooku Ousmane jël liggéey lépp, mu jël ko def ko ndeysaan ci dagg buumu jaam gi. Kon kooku ay la yëwan. L'occasion, c'est le 17 novembre. Pour sénégalais yi wan ko ni ko Ousmane doo ñu gën a gore.
Mais en attendant, Salma. Fatou nee na Fatoumata Tall waa jaaxal nga.
maa
Nee na Fatoumata Tall ànd ak Amadou Ba wala mu ànd ak Macky. Fan nga jàpp ni moo jekk ci moom?
Wax dëgg yàlla, man de nee na Fatoumata Tall moom, man démb damaa toog ma gis communiqué bi ñu def, mais je me dis qu'en fait ñii dañuy fuural ki may woon ak maa ngi direct, dañuy fuural, dañuy xumbal wala dañuy divertir ba tey wala qu'est-ce qui se passe? Parce que man pas politique o Néné Fatoumata Tall sax, dama naan fan la toll, fan la ne moom, elle pèse quoi bañ war koo mën a xëccoo déjà Amadou Ba ak Macky Sall? Comme on le dit, yàlla na seytaane xeeb dolli, loolu lañ mën a wax, ah, parce que ñoo defoon benn say Pa Ousmane, jàpp sénégalais di dëggate, jàpp sénégalais di muucu seen deret, jàpp sénégalais yi di tëj ci kaso bi, jàpp sénégalais yi di leen def lu leen neex. Léegi nag tey seytaane ñëw na, féewaloo nañu. Bi ñuy ànd sax nee nañu 35% la ñu am. Léegi féewaloo nañu. Amadou Ba dem na, jël na ses responsabilités. Ngoone nee na il n'est jamais trop tard pour prendre ses responsabilités.
Même bu dee mag nga sax, Parfois mën nga ko jël.
Même si c'est à 63 ans, garaawul, jël na ay responsabilités am. Ok, nouvelle responsabilité jël na ko. Macky Sall dem na ànd ak ki nga xamante ni maanaam moo tamoon candidat wam dëmm, ne ko yow sa candidat bi moo ger ñi nga xamante ni ñoo di magistrat yi ci élection yi ba taxoon ñu reporté ko. Donc ñooñu ñooy waa Takku Wallu. Waa ñoom nee nañ dañoo takku pour wàllu seen bopp.
Sénégal.
Non, seen man damaa jàpp ni dañoo takku pour wàllu seen bopp. Waa Sàmm Sa Kàddu moom, waa coalition xat xol laa leen tuddee, parce que mbirum ràcc cere ji am na laalo dañuy mer.
Ak ñoo tàng champs yi.
Bougane Gueye Dany mu ngoog, mooy xat xol, xat xol rek mën nga ko définir noonu. Ñoom ñooy waa xat xol. Ay Bougane Gueye Dany, Thierno Bocoum, Pape Djibril Fall moom jooykat bi moom it.
Bàyyi na jooy.
Noonu la gaaw, mais day mer. Xat xol la ba tey.
Day boole rek.
Maanaam ñoom ñëpp boo leen boolee ñi ci dem élection présidentielle, Bougane mës a dem parce que sénégalais mësuñu koo wóolu ko jox ko parrainage déjà, kon moom boole wuñ ko ci. Maanaam ñi mës a dem élection présidentielle, boo leen boolee seen coefficient, boo ko plusee 4% sax mën na faa bañ a egg. Waa xat xol. Léegi waa Takku Wallu moom, yaakaar naa bi ñu amee président, l'ancien président Macky Sall comme tête de liste rek, yaakaar naa seen campagne ci la yàqu, man ci sama gis-gis, parce que nag Macky Sall tête de liste, lan moo tax El Malick Ndiaye wax na ko la dernière fois bi ñu leen waxee nañu def de sorte que def ay liste yoo xamante ni pour yaxanal 8 milliards de francs CFA, dañuy def liste yoo xamante ni benn liste bi, par exemple tête de liste bi moo ciy nekk, liste bu nekk tête de liste moo ciy nekk.
Tête de liste, waaw.
Ñu def photo Ousmane Sonko, beneen liste bi ñu def photo Macky Sall, beneen liste bi ñu def waa xat xol, ñu def Barthélémy Dias par exemple. Ñu bañ pour yaxanal 8 milliards de francs CFA. Lan moo tax selon toi ñu bañ?
Lu tax?
La photo.
Parce que nee nañ Ousmane Sonko photoom moom la nit ñi gën a xam. Ousmane Sonko buñ ko tegee teg Macky Sall.
Moom la nit ñi gën a bëgg.
Moom la nit ñi gën a bëgg.
dolli ko ci.
Gën ko bëgg, gën ko xam, te y a pas combat. Xam nga maanaam yow pour yaxanal 8 milliards de francs CFA sax pare woo pour loolu, parce que xam nga ni yow ka nga jël def ko tête de liste, ça te porte préjudice.
Mbaa doo am mbetteel?
Turam Mbetteel.
Macky Sall ñëw wàcc ci réew mi, gars yi dar ko ci mbooloo.
Non, man lii Yaakaaruma ko, mais lii clarification lay doon.
Naan
Dinañ ko dar moom.
Mbaa doo am mbetteel boobu?
Mbetteel dinaa ko am.
Mu ñëw en tant que tête de liste wàcc, nga gis mbooloo bu ko topp.
Déedéet.
Nga naan waa lii ndax xalaatoon nga ko am.
Waaw. Pour mbooloo bu ko topp naan mooy temps wu kii, temps yu xale bi nekkee xale, bu mandikat rombaan dañuy def mbooloo topp ko di ko tëmbali xeer. Wala boo jëlaan ndaare ñu topp la di la ndiiraa.
Ndaare bu
Xanaa xamuloo ni yow ñu ku bon moo gën a populaire. Dañ lay topp moom. Topp moom dinañ la ko def, waaye ban topp lañ la topp?
Ban topp?
Ay ñi ko gëm.
Topp pour ñaf la, ñaf yu baax nga xam.
Jàpp ne mën naa sauver réew mi comme ni ñu ko tuddee Takku Wallu.
Am na ñu ko gëm.
Waaw.
Bu dee am na ñu ko gën gëm ba tey, xëy na je sais que ce qui est sûr mooy 35% yooyu wàññeeku na, parce que Macky Sall demee na nii, Amadou Ba demee na nii, te sénégalais entre temps aussi am na ñoo xamante ni yeewu nañu. Parce que ñu ci mel ni Ngone Saliou, ñu ci mel ni Fary Momo Kilifa, ñu ngi ci plateau yi di Def éveil de conscience. Am na ñi nga xamante ni ñu ngi doon nelaw, xamuñu fan lañ war a far. Jamono ji yeewu nañu. Te nag lii maanaam wuri ba day rek daal di dem këng fa la ñu toll, parce que xam nañu ni maanaam li nga xamante ni moo war a mën a faire développer ce pays et élection législative yii la war a leeree. Parce que lépp à l'Assemblée nationale la war a xewee. Donc je ne pense pas que dinañ jël seen avenir di ko jox ay waaxat xol, dinañ jël seen avenir di ko jox ay coalition musiba ak ay bu Amadou Ba bi jàmm ak njëriñ man musiba ak ay. Yaa ngi dégg ku ci nekk rek maanaam ku tur yi ñuy wax nag, c'est pas pour foo de. Maanaam soo xoolee seen turu coalition yi rek, xool ñoom seen jëmm, xool seeni profil rek, c'est tu vois que am na connotation boo xamante ni trouvé nañ ko, mais daf leen di jàpp, ça leur va à merveille. Donc dañ ci bàyyi xel bu baax a baax te choix yi ñuy def ñu bàyyi si xel. Et je sais que sénégalais yi yeewu nañu. Kenn dootu leen nag nekk fii di leen wax voté leen kii wala voté leen kee. Loolu du suñu rôle, waaye lii suñu rôle mooy yee leen, wax leen ni lii moo fi ne, te élection yi nga xamante ni ci la ñu jëm, ci lii la ñu mën a yóbbu.
Finalement mu ngi ci liste jàmm ak njëriñ, mooy colistière Aliou Sall ca Guédiawaye. Oui, bu ñu formé duo boobu noonu, mën nañu rattraper li
Jeeg jàmm ak njëriñ.
Li ñàkkoon ci
Am nga suñu jàmm, am suñu njëriñ.
Jeeg jàmm ak njëriñ.
Li ñàkkoon ci élection yi génn bu ñu boolee seeni doole.
D'accord, nga ne Kan nee na Fatoumata.
Waaw, nee na Fatoumata.
Mi doon def démb Passation de service démb laa ko doon gisal sax mu génn.
Aliou Sall. Waaye.
Dëkkul Géejawaay. Almadi la dëkk.
Ah. Almadi.
Waaw, Almadi la dëkk, côté Almadi, dëkkul Géejawaay. Donc moom kan la mën a woo ak ban ndaje la mën a oote? Xam nga tam politique dafa ànd ak nit ñi bëgg la, nga am mbooloo. Soo ootee nit ñi wuy si la, mais ñi lay wuy si bañ a nekk ay ñoo xam ne xaalis moo leen fa andi wala lekk moo leen fa andi wala naan. Dafa am ñoo xam dañuy gëm nit ki, boo wootee ñu ñëw, boo wootee wu ñu ñëw.
Andi yàqam dinaa campagne bi.
Jarut a yàkkamti wente xuuxaan moom tekki tubay le 17 yàgg. Léegi nga ne moom ndax liste yow, liste boobu yow ñoom ñëpp ñoo bokkoon de. Jigéen ñi ko Oja defee sànq wala gisoo ko?
Waaw, xëccoo.
Seydou Gueye la teg fële, teg ca kan?
Abdou Mbow.
Abdou Mbow kiif kiif. Beneen côté ba kan la fa teg?
Macky ak Amadou.
Aliou Sall.
Aliou Sall, Amadou Ba kiif kiif. Nee na Fatoumata ñoo daan toog même jotaay.
Amadou Ba ak Abdou Mbow ñoo bokk parti.
Non, non.
Xoolal, xaaral, Amadou Ba moo nekk de sol lu weex li kilifa.
Waaw.
Aliou Sall nekk nii.
Waaw.
Nee na Fatoumata Tall moo nekk ci digg bi.
Ok.
Léegi déglul.
Oja.
Abdou bu Ndaw a nekk nee.
Waaw.
Seydou Gueye nekk nee. Ñii nii li ñuy def nii.
Kuy Seydou Gueye?
Seydou Gueye mel mu yàgg ma. Bu Medina.
Kooku lan Moom lan la?
Ministre conseil bu yàgg ba.
Ah, am na ci réew mi ko tudd Seydou Gueye.
Waaw, moo nekkoon porte-parole présidence.
Porte-parole gouvernement bi.
Ndeysaan.
Waaye léegi ñii yow pour yow mi ngi mel ne xam nga tey maag yow ñu toog fii ci plateau bi, may xëcc Salma, ngay xëcc Salma, Sénégal duñu la faale parce que gëmuñu li ngay.